Dama jàpp ne kon moom li mu waroon la def mooy li muy def ni di cëpp-cëppi. Loolu Diomaye moo ko waroon def. Man xam naa ne Diomaye bala boog foog rafet naa njort ci ne def na Ousmane Sonko kilifa. Dama am benn sa benn concert bu ma mës di waxal. Mu am lu mu wax Sonko. Diomaye dem na ko ba yow boo dee da ngay dem safara. Maire bay fut ma gëm ne kon def na ko kilifa, mais malheureusement Diomaye amut kilifa, parce que ki mu def kilifa matut kilifa.
Mais yi xew nii, est-ce que du am impact ci yorenu ko réew mi?
Ah, xam nga damay wax toujours ne
Gouvernance bi, parce que sénégalais yi ñu ngi leen di xaaree feneen.
Guddi yi nu toll, Mohamed.
Oui.
Képp koo xam ne Sénégal nekk na sa yitte, sab xol mi ngi nàcc. Képp koo xam ne Sénégal nekk na sa yitte, sab xol jeex na. Parce que ay nit yoo xam ne dañoo laaj réew mi depuis 2014. Wax ne bu ñu leen ko joxee daañu ko defar ba sénégalais bu ba Sénégal naat, ba sénégalais bu ne bambaam naat. Ñu ñëw fekk fi réew moo xam ne lu mu tuuti tuuti 6 million mu pauvre a ngi fi. Réew moo xam ne xale yi amuñum xëy. Réew moo xam ne njàng mi doxu di mu war a doxee, paj mi wasalika naka noonu, koom gi mi ngi màbb. Je crois que Ousmane Sonko ak waa Pastef mi yor réew mi waroon nañoo tal lu ne lu dul ay fausse querelles yii ñuy def, di xëccoo ay ndombo tànk, muy ce qu'on appelle la lutte des places. C'est une honte. C'est-à-dire ñoom ñu ngi toroxal Sénégal bis bu Yàlla sàkk. Man nag personnellement, Mohamed, dama wax ne Pastef mu def lu bon Sénégal, dara du ma ci def. Lu mu defagut lu bon, loolu laay xaar, waaye man ñoom jàpp naa ne jombu ñoo def dara lu bon Sénégal.
Mais ci wàllu compagnonnage, alliés yi dañu diviser. Am na ñu dem faral Ousmane Sonko, am ñi nekk ci wetu Diomaye. Loolu it, est-ce que du am ak njeexital?
Ok, xam nga.
Ak boo doon toog di digal alliés yi, lan la ñu dégg nañu fi Aïda Mbodj tey wax na ndeysaan.
Xam nga man dama am expérience affaire alliance.
Bay jooy, waaw, moo tax ma ne la.
Ñun bi président Macky Sall faloo. D'abord moom daan Macky 2012 la demee élection. Président Moustapha Niasse demee Benno Siggil Sénégal. Président Ousmane Tanor, yàlla na ko rajo, demee benn ak Tanor Idrissa Idi fo président. Bi nga xamante dem nañ deuxième tour, ñoom ñëpp ñu dajaloo créer coalition bu bees muy Benno Bokk Yaakaar. Muy une fédération de coalition. Gis nga fédération de coalition boobee, Macky Sall bu ko neexoon mu def ne Ousmane Sonko def ne damay dem sous bannière APR.
Quand même.
Dem législative. Mais mu ne du ma ko def. Gis nga même nombre de députés d'investiture yi ñu doon def, c'est en fonction li Moustapha Niasse amoon premier tour, li Tanor amoon premier tour, li Idrissa amoon premier tour ak li APR amoon premier tour. C'est sur ça qu'on a calculé les investis ba kenn ku ne gis sa bopp ci ànd. Parce que xam nga lu tax ma wax loolu? Gis nga nit boo àndee ak moom te bëgg ànd ba yàgg, da ngay fexe ba muy am ci ànd ba loo xam ne bu demaloon boppam du ko am. Bon, je xëy na du ma ne, en tout cas li ma jàpp mooy le fait que Macky Sall téye Benno Bokk Yaakaar pendant 12 ans.
Justement. Comment il a réussi à à gérer cette coalition,
Non, li ma la wax rek mooy kenn ku ne fexe na ba nga am ci ànd bi loo xam ne boo demaloon sa bopp doo ko am. Parce que bu nit boo bëggee ànd yàgg, noonu nga koy doxalee. Mais malheureusement nag mel na ne waa Ousmane Sonko, waa Pastef, ñoom li ñu bëgg mooy ki ànd, maanaam li muy am gën a tuut ci ànd bi bu demaloon boppam, te jàpp naa ne loolu moom baaxut ci ñoom.
Très bien, baaxul ci ñoom. Alors ñu àddu wax ci mbirum koom, ndax récemment le président Macky Sall a organisé sa défense avec son avocat, ba avocat ba sax doon nañ laaj mujj gi rapport caché yi. Ñoom ñu ngi ci dette cachée ba léegi. D'ailleurs, attention, premier ministre nag nee na ku wax dette cachée amul, dañ la war a dugal ci biir kaso bi. Loolu moo xam naa ne di nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Mais mbirum histoire dette cachée ak FMI bi weddi bërki démb le premier ministre ci mbirum plan de restructuration bi ñu leen wax ak yu mel noonu, toujours le Sénégal a un problème avec son économie.
Xam nga Mohamed, dégg naa keroog mu ne ku waxati dette cachée dañ laa war a jàpp. Xanaa Ousmane Sonko moom daa defee ne tribunal moom titre foncier am la. Mohamed, maa ne Ousmane Sonko, dette cachée amul Sénégal. Ousmane, dette cachée amul Sénégal. Ousmane, waxoo dëgg, dette cachée amul Sénégal. Xam nga xëy na peut-être ngaakaam yooyu mu àndal nga xam ne amuñu xam-xam la ñemee wax loolu. Lan moo am? Daa am loo xam ne ñoom dañ ko dugal ci bor gouvernement bi te daa yeesu ko ci def.
Dëgg la.
Xam nga bu fekkente ne da ngaa dugal ci bor bi lu ci daawut dem, automatiquement bor bi day yokku. Mooy am na lu war a mat 27 sociétés yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ñoo xam ne bu ñuy lebi ñooy dem bitim réew lebi xaalis. Bu ñu leen ko joxee, seen compte lay dem, ñu liggéey ci fay. État bi nag la ko cay la mu cay def mooy garantie. Mohamed, maa ngi invité Sénégal yëpp nañu lire le rapport de la Cour des comptes de 2022 sur la dette Au Sénégal. Rapport boobu, Cour des comptes bi muy calculer dette Sénégal, boolewu ci les dettes garanties, boolewu ci les opérations de trésorerie. Parce qu'en réalité, état bu Sénégal ñetti jumtukaay lay lebe: eurobond, nit ñi di xam nañ ko léegi. Emprunt obligataire, nit ñi xam nañ ko léegi, wala prêt projet. Borob Sénégal, ñaari ministre a koy signé. Ab directeur du ko signé, keneen du ko signé. Mooy le ministre des Finances et du Budget, mooy Banque mondiale ak FMI ak structure financière bi des, mooy beneen bi, ministre des Finances, de l'Économie et de la Coopération internationale. Kon loolu mu tuddee dette cachée, déedéet, du dette cachée, dañ ko daawul boole ci dettu Sénégal. Biñ ko ci dugalee nag, mu yokk. Kon Ousmane Sonko bu doon nit ku honnête, au lieu mu tuddee la mu war a wax Sénégal yi, on a dañoo changé ni ñuy calculer borob Sénégal, moo tax bor bi yokk na ba tàngam. Waaye au lieu moom booba dana waajal élection pour bëggoon a xas Macky Sall ak ñi mu àndaloon, moo tax mu tuddee ko dette cachée. Ousmane, nu mu tuddati, Ousmane Sonko, dette cachée amul Sénégal. Yow yéen a changé ni ñuy calculer de bor yi, bor bi yokku. Kon loolu boo ko tuddee dette cachée, yow yaa waxul dëgg, dette cachée amul Sénégal.
Alors est-ce que du une mauvaise communication, président, ci bu le premier ministre taxawee ne yéen ñiy muqi, yéen ñiy carte, yéen ñuy maanaam mbiru yi ñuy jëlee ci mbirum yi ñuy naan ak yooyu, ci yooyu la ñuy tabaxee hôpital ak yu mel noonu, même bu dee dëgg la sax, est-ce que di ko wax ci kanamu Sénégalais yi, est-ce que du problématique?
Xam nga, dégg naa Sama benn sëriñ, maa ngi koy ziare, mu di ci mu ne daal Ousmane Sonko mi ne yonent bi mooy roy kaayam, lu tax muy wax ci ne dañuy wut xaalis ci njaayum sàngara, njaayum carte ak tux. Xam nga nag Sénégal ñun dañoo topp suñu bànneex. Man de gis de kenn waxaguma ne yonent bi neen ab jullit du carte, kenn waxaguma ne yonent bi neen ab jullit du tux, kenn waxaguma ne ab jullit du naan sàngara. Waaye xam naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad, nee na ab jullit du fen.
Waaw, loolu.
Waaw Mohamed, boo amee premier ministre bi dàq fen ci àdduna, bu ne day laaj ci xaalisu carte bi def ko ci budget bi, sëñ loolu war laa naqari. Parce que nag fen moo gën a garaaw, am premier ministre buy fen moo gën a garaaw xaalisu carte buy dem ci budget bi. Loolu benn bi des mooy c'est-à-dire gëmloo Sénégalais yi ne jubbanti si maanaam le redressement des finances publiques mi ngi jóge ci ay impôts ki taxes, loolu mooy nax Sénégalais. Gis nga, déficit kenn du ko xeexe yokki taxe. Déficit mooy maanaam sa njël ëpp sa alal.
C'est ça.
Kenn du ko xeexee yokki taxe. C'est-à-dire li am Sénégal mooy état bi daa nekk fépp, nekk ci lépp. État bu muxuri nag la muy dundee day bari. Su ko defee fan la koy jëlee? Mooy ci impôts yi ak taxes yi. Parce que même bor yi muy def pour combler déficit bi, bor yooyu impôts yi ëllëg la ak taxes yi ëllëg. Kon autrement dit, situation bi finance publique bu Sénégal toll, li nga xam ne moom la gouvernement waroon def mooy li ñu tuddee la réduction du train de vie de l'État. Ñoom foofu la ñu waroon a songu. Dépense yi nga xam ne amul njëriñ, ñu génne ci, ñu dindi ko. Fi nga xam ne état dafa nekk te amu fa njëriñ, ñu génne fa état, bàyyi ko privé. Parce que man dama jàpp ne nag ay société Dakar Dem Dikk, ay poste, ay Sonacos, ay aéroport, ay autoroute, yooyu état waru ko gérer, da ko war a bàyyi ak le secteur privé national.
Ah, c'est important.
Parce que lu mel noonu, xoolal lu mel ne Sénégal, il y a 160 agences. Ak li ñuy wax topp wala les opérateurs publics, mooy Dakar Dem Dikk, et cetera, et cetera. Ma jàpp ne yu mel noonu bu ñu maanaam mënoon nañ cee wàññi maanaam ba mu des tuuti. Su ko defee xaalis boobu état bi waroon def ci ay sociétés yooyu parapubliques yi, mu dindi ko. Su ko defee la muy soxla ci alal dootu bari lool, mu mën a yem ci li nga xam ne moom la taxes yi ak impôts yi di jur. Kon autrement dit, li nga xam ne mooy farata ji nga xam ne man jàpp naa ne mooy li ñu tuddee train de vie de l'État, te man ma tuddee ko ñu wàññi les missions de l'État, maanaam état fi muy dugal loo xam ñu wàññi ko. Deuxièmement, périmètre état, li état maanaam li état dajale lépp, ñu wàññi ko. Su boobaa état la muy soxla dootu bare ni mu bare. Su boobaa dina maanaam taxes yi ak impôts yi dina ko mën a couvrir, wala boog buy ay bor dem du bare ni mu bare.
Waaw, justement, taxes yooyu nga wax, buñ ci taxawee ci sénégalais yi la ñu ko laaj. Sénégalais bi nga xam ne mi ngi ci fayum TVA, ñu taxé ko ci 1% daanaka ci lépp lu muy jënd. Waa loolu Tombeek sunuy ay sunu poche, ce qu'on appelle le pouvoir d'achat daanaka existé wul ci Sénégalais bi. Est-ce que du doon jafe-jafe loolu?
Ok, xam nga Mohamed, li garaaw sax nag du loolu. Mooy lan? Ousmane Sonko daa diggoon Sénégalais yi ne bu ngeen ma joxee réew mi 2 weer, 4 weer, ñëpp seen bamba dana naat.
Waaw, loolu dëgg la te moo ko wax.
Gone yi jaay ndaama raas mooy tudde seen booy seen bopp booy Sonko yi. Mu ne leen ñoo bu ñu yoree réew mi, maanaam ñoom Macky Sall li ñu sàcc daañ ko nangu jox leen ko, bu ko defee kenn ku ne sa bamba dana naat. Ñu jox ko réew mi, mu ne yow ku ci am 2000 yooyu yónnee sa yaay, ñu tekk ci 10 dërëm wala 100 francs, dem ca diaspora ba nga xam ne ñoom dañ leen a war a jàppale pour ñu gën a taxaw, mu dee mu ne da leen di laaju xaalis. Autrement dit, Li ci Sénégalais waroon na mën a jàngat na nga xam ne vraiment mooy leçon bi ci gën a gën, mooy Ousmane Sonko la mu diggoon réew mi ne bu yoree réew mi nit ñi seen bamba dana naat, dana naat, dara du ci dëgg.
Quand même.
Autrement dit, lii muy def bu wéyee, képp ku fi daan joxe asaka da nga yalwaani. Sëriñ si nga xam ne dañ daan dundee àddina nag, bu ñu deful ndànk daañu lekk xeer. Foofu la jëm.
Alors, le président, certains analystes pensent que le Premier ministre est très préoccupé par sa candidature en 2029. Alors, mbirum rapport Prodac yi sax, Mame Mbaye Niang weddina, Pape Malick.